Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu Karim Gueye, muy Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye daf doon organiser marche ngir ne day xeex ngóor jigéen. Ca marche ba mu doon organiser, mu mujj di xeex Walfadjri. Ñu déglu Abdou Karim Gueye, ndax góor jigéen lay xeex wala Walf lay xeex? Ñu déglu ay kàddam ba pare soog a ñëw joxe ci sunu gis-gis ak sunu xalaat. Je vous en prie.
Sénégal toll na fi mu toll nii, kuy xeexal dëgg yombul. Fi mu toll nii seytaane, Sénégal dafa tegu ci loxo, dafa tegu ci loxo seytaane. Sénégal dafa tegu ci loxo seytaane. Te fi mu toll nii nga taxaw dëggal sa diine, parce que non seulement soo waxee sa xalaat sax yaa ngi ragal ñu yàq sa der, dugg sa ménage, tuddal la lu bon, wax la lu nekk, ba tax na góor yëpp noppi nañu. Léegi nag démb nit du mu doon xeex démb ba tey, tey la gën a aay, tey la wàllu gën a aay. Tey la Sénégal am góor jigéen bu ñëw di taxawaalu ci dëkk bi te dara fekk ko si. Ñun li ñu tax a taxaw fii mooy góor jigéen boobu noonu. Lii tey àdduna ñëpp nañ ko seetaan, ñu xam ne ñun keroog manifesté nañ ba ñëpp gis ni góor jigéen waru fee ñëw. Léegi nag lu jëm ci wàllu criminalisation, man foofu rek laay waxee, ñu bañ a guddal ndax temps bi jeex na. Damay ni remercier presse bi, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Ma wax li tax ma def Walfadjri li ma ko def, lu dara lu dul respect bu mu war a am ci presse bi. Ñëpp mënuñoo toog ci suuf, Walfadjri yéeg ci kaw. Ñëpp gis nañ Walfadjri seen position, ñëpp gis nañ ko Sénégal. Position bu ñaaw lañu am ci, ils sont pas, maanaam ñoom respecté, enfin ils sont pas justes. Ñëpp gis nañ Walfadjri position bi ñu am. Loolu moo waroon tax ñu waroon a yem fële ca gannaaw, yemuñ ci ñu ñëw yéeg ci kaw fii. Donc ngeen xamul loolu lan la. Voilà, léegi beneen bi mooy Ànd Sàmm Jikko Yi la lancé message. Damay fax ni, damay ni fàttali ni Ànd Sàmm Jikko Yi man maa ko créé. Non à l'homosexualité lañ créé woon 2015, 2014 ba tey ñu ngi si 2025, muy ñaata at? 11 ans. Biñ ko créé, man maa ko créé woon, non à l'homosexualité, muy dox ba nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Maa ko créé, maa koy wax ci télé laa ko waxee. Ñoom ñëpp man maa leen woowoon. Ñu leen di woo, dañ taxawoon di xeex ngóor jigéen. Ñun xeexuñu Macky Sall, ñun xeexuñu Ousmane Sonko, ay principe la ñuy xeex. Léegi nag boo gisee xeex bi radical, day fekk ñi nga xam ne ñooy ànd ak ki ñuy jàkkaarloo di ko wax li ñu gëm. Bu ñu bëggee ne doo ngeen ko fi waxee, foofu la ñuy génnee jaas yi. Loolu kese la. Maanaam bu ñuy jaas yi nag mooy jàkkaarloog ñoom, mooy wax leen, wan leen ni ñun ay góor lañu, xajuñ ci poos. Ñun alxuraan lañ gëm, catholique yi fii bible lañ gëm. Ñun dañoo am suñu gëm-gëm di ko respecté. Loolu il faut mu leer. Sénégal yëpp dañoo war a xam ni góor jigéen muy Ànd Sàmm Jikko Yi laay fàttaliwaat. Damay wax ma ne Ànd Sàmm Jikko Yi, imam Babacar Sylla dama ko fonk, respecté ko. Ànd Sàmm Jikko Yi dama leen respecté trop. Mais tey biñu defee seen déclaration ci rajo bi, metti na ma ndax xam.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Abdou Karim Gueye yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ni bi moom la wax ne day xeex ngóor jigéen, day xeex góor jigéen, dëgg la bëgg. Karim, boo déglu seetee tey presse bi, manipulation bi nga xamante ni bi moom lañ def, muy presse bi dem jëli ji ay photo yoo xamante ni bi photo yu yàgg la, yoo xamante ni bi ay 2022 la, ay manifestation, ñu dem jëli ji photo yooyu di ko illustrer li nga xamante ni bi moom mooy li xew démb ci Karim. Mooy presse bi ci jëmmi boppam wax nañ Karim ne ko sa marche démb bi réussirut, parce que bu réussiroon photo yooyu la ñuy jël publier ko. Mais dañoo dem yenu ji ay photo yoo xamante ni bi mi ngi nekk ay 2022 et cetera, publier ko. Loolu rek wan nañ ko ne ko li nga def démb moom baaxut. Loolu la ko presse bi wax ak lu ñu ko mën a bindal, waaye photo yi moom wan nañ ko ne ko Karim, démb sa marche bi réussirut. Lan moo tax nag Karim dàq Walfadjri, jéem a toroxal Walfadjri? Et pourtant Karim dafa woote Walfadjri ñëw participer si pour ñëw waneel ko li nga xamante ni bii moom la woote si. Mais Karim, lan moo tax mu ne yuuxoo leen Walfadjri, ñu yuuxoo leen, dàq leen? Loolu mooy li nga xamante ni bii moom lañ leen def. C'est parce que peut-être xam na ni, parce que du yuuxoo Ñi nga xam ni jàpp na ni ñoom ak ñoom ñoo ànd, du leen yuuxoo. Lan moo tax Karim xëy xëy rek am accès ci média yi nga xamante ni bii démb amu fa woon accès, tey mu wëlbatiku ñamu amoon accès mu taxaw di leen yuuxu? Pourtant Walfadjri soppeeku wut, mais Karim moo soppeeku ba tey ña doonoon ay noonam démb tey ñooy ay xaritam, ña nekkoon xaritam démb tey ñoom la jël def leen noonu. Kon Karim moom moo changé. Ci kaw mu changé nag, yëgul ni moo changé, mais nee na Walfadjri moo changé, mais moom yëgul ni moom moo soppeeku moom. Mais Walfadjri soppeeku wut, mi ngi ci lancé bi nga xamante ni moom la nekkoon. Boo nee xool leen Walfadjri ni mu changé, déedéet, yàgg waa Walfadjri yéen a bokk mos a bokk même gis-gis, même wax yu ngeen di wax, nekk ci côté peuple bi. Tey jii xoolal ban côté nga nekkee. Il faut que yow nga càmbar sa bopp fan nga nekkee, parce que jàpp naa ni yow yaa réer ci say tappale. Xam nga nit mën nay tappale di tappale ba dootul yëg ni moom ci jëmmi boppam xamatut fu mu ne, mu jàpp ni ñi mu jàkkaar lool tey, maanaam ñi nekkoon kii yoom léegi ñoo ne ciy tappale, te fekk ne moom moo tappale ba xamatut boppam. Maanaam Karim dafa tappale ba xamatut mooy kan, parce que li muy wax ne moom lay xeex sax, jàpp naa ni xeexatu ko, parce que Karim dana day xeex góor jigéen. Nan la ñuy xeexee góor jigéen? Ana ñi mu àndaloon, ñi mu xamante ni bi ñooy ñoom Imam Matar Sarr, ñoom Imam Babacar Sylla, waa sàmm jikko yi mu àndaloon nga xamante ni bi ñoo daan nekk ci wetam, ñooñu anañu? Question bi foofu la question bi nekk, ñooñu anañu Karim? Ñooñu ñu ngi Assemblée nationale, yóbbu fa seen projet de loi, jox ko député yi, député yi di ko càmbar. Foofu la ñooñu toll. Yow foo toll? Yow mi ne da ngay xeex góor jigéen, man jàpp naa ni xeexoo góor jigéen. Jàpp naa ni li ngay def nii lenn la sax ci communication pour dooleel leen, parce que xeexoo leen. Parce que bu fekkente ni man dama ne dama bëgg lii kat ñu dem yegg ci lii, ñu daan wër di wax, amuñu woon ñu ñu dalal, ñu dem tey ba ay député majorité bi dalal ñu, président Assemblée nationale ne bind leen yëf yi, indi leen ko, jox leen ko, même bu leen neexee sax jox leen ko député opposition bi, na jaar fu leen neex ngeen indi ko fii. Loo musta am nga am ko. Bu fekkee ni góor jigéen ngay xeex, parce que tamit il faut faire très attention ci kuy xeexal góor jigéen ak kuy defal communication wàllu góor jigéen, parce que communication, parce que yéen a ñu wan ndaw waajooju doon wëndeelu, yéen a ñu ko wan, yéen a xëy xëy génneel ñu ay vidéo wan ñu waaj, yéen a xëy wax ne waa ji fee la daan woo, fee la wax ne immeuble fa la daan woo, dara amuleen benn certitude, ngeen ne fa ngeen di dem pour ne fa ngeen di defee seen marche. Loolu yëpp yéen la, plan de communication boo xamante ni bi yéen a ko def. Yow Karim nga jiitu ca di wax lu ñaaw képp koo xamante ni ki daan na xeex góor jigéen. Képp ku daan xeex góor jigéen da nga koy wax lu ñaaw. Kon xeexatoo góor jigéen, parce que ñiy xeex góor jigéen ñoom gis nañ leen, gis nañ ni am nañ programme, gis nañ ni yóbbu nañ si kii. Ana sa projet de loi? Ana foo toll? Ana ban député ngay waxal? Ana kan nga nekkal? Fan la ñuy criminaliser góor jigéen fu dul Assemblée nationale? Fa la ñuy yóbbu mbir mi? Ndax dem nga fa? Ndax recevoir nañ la? Foo ci toll? Wala yaa ngi ci mbedd mi di wëndeelu comme d'habitude, di tëdd ci kanamu oto yeeg di def kii di tappale? Ñiy xeex góor jigéen gis nañ leen, ñi nga xam ne bëgguñu góor jigéen am ci réew mi gis nañ tànk yi ñuy teg ak jéego yi ñuy teg. Yow nag lañ xamut ci loo ne, ci loo ne. Su dee da ngeen di politique, ngeen wax ni da ngeen di politique, ñu xam ne ay politiciens ngeen, mais xeexu leen góor jigéen. Donc ña fa taxawoon, peut-être que ni am na ci ñoo xamante ni bi nax nañ leen, bon, comprendre uñ, mais nañu comprendre ni ñooñu nekkul ni ñooy xeex góor jigéen. Ñiy xeex góor jigéen fi yëf yi toll mooy Jébbal nañ projet de loi bi député majorité bi ci kanamu ñoom Ayib Daffé, jox nañ leen ko. Biñ leen ko joxee, ñooña ci seen jëmmi bopp nee nañ leen ñi ngi xool yëf yi, càmbar ko, ndax bëgg nañ tamit bu ñu voté loi bi du am benn ngaañ boo xam ne mi ngi ciy nekk. Ñoom xool nañ ko, téye nañ yëf ya. Donc Karim xeexul góor jigéen, xeexaanut góor jigéen. Te ba mu bañee dëgg génn foofu, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo def seeni kii, dañoo dajale seen presse bi nga xam ne ñoo waroon a xëy tey pour tappaleen leen, dem jëli ji ay photo yoo xamante ni bi ay manifestation yu fi amoon 2022 et cetera lañ dem jëli ji. Defe ne nit ñi dañuy nelaw, nit ñi nelawuñ, nit ñi nelawuñ. Loolu nag daf lay wan ne la wan nañ na la lii nga def démb, nit ñi ànduñu ci, réussirut, doxut. Donc loolu mooy sa mbir. Karim caaxaankat la rek buy wër di caaxaan di def yenn kii, mais wax dëgg fa Yàlla xeexut góor jigéen. Ñi xeex góor jigéen gis nañ leen. Karim ci li mu nekk nii moom ci yeneen la nekk. Ñi nga xam ne bëgg nañ homosexualité arrêté fi, ñooñu ñi ngi ci, te puis ñooñu am nañ fuñ ci toll. Yéen nag amu leen fenn fu ngeen toll, donc xeexu leen góor jigéen.